Ci li ngeen nekk, mbaa yéen ngi am jàmm bu baax a baax. Tey nag di ngeen ma baal àq ndax ay gros mots laa war a employé. Vidéo bi, jéegu film X yi nekk ci réseaux sociaux yi ñoo ko moom. Dama ne woon nag duma ci wax, waaye koo ne duma ko topp rek daa fekk fi ngeen jëm daa soriwul. Yéen da ngeen a jaawale TikTok beeg yeneen réseaux sociaux yi site pornographique wala lan ba war a mën a tax ngeen nekk ci à l'aise di wax lu leen neex, di def lu leen neex. Ñàkk ngeen kersa, ñàkk ngeen fayda, vulgaire ngeen, sans vergogne. Bu ñu jógee ne laabaan dafa manqué, mais normal laabaan manqué, parce que guy du jur xetax. Xale feuille blanche la, loo bind ci moom su màggee moom lay tari. Dëkk bi nag dafa am bëri mag ñu yaradiku. Xale yi réewuñu de, dañoo xamadi. Tax ki la war a yar bu la yàqee yaxeet ngay def. Mère yoo xamante ne ni dee moo leen dese, heure bi waroon leen fekk ñu lal seen sijaada, yor seen kurus yi di tuub, Yàlla jéggal leen lu bon liñ jotoon def. Ñuy wër tuuru télé yi, tuuru réseaux sociaux, di wax waxum taat. Foo leen fekk wax yu bon rek la ñuy wax. Yéen daal, vous pensez que le monde tourne autour du sexe, wala sexe moom mooy téye góor ci biir këram? Les choses sont au-delà de ça. Bu doon sexe rek kon kenn du divorcer, kenn du am problème ak sa jëkkër bay divorcer. Bu fekkoon ne sexe kese la, kon góor mën naa bañ a takk di wër di fo. Mais bu demee ba taamu jigéen takk ko, am yaakaar ci moom moo tax mu takk ko, mais du sexe. Xalaat ne moo mën a nekk meilleure mère de ses enfants, loolu moo tax mu takk ko. Ca ngor ga, ca dignité ja, ca fulla ga, ca fayda ga, ca nekk grande dame bi, nekk koo xam ne da koy épauler ci bon ak mauvais moment yi, nekk koo xamante ne ni tey bu yendoo sale journée, bu ñëwee jël boppam bi teg ko ci dënnu jabaram, mu defal ko, dalal ko, xelal ko. Loolu la góor di wër ci jigéen, mais nekkul kaw lal ba. Kaw lal ba 1% la ci sëy bi. Jàngal leen ñu nan la ñuy defaree suñuy jikko, ndax lu waay mën ci àdduna rek, bés dina ñëw nga tële ko. Waaye jikko ju rafet, jëf ju rafet ak seede yu rafet dalay topp ba ci sa biir bàmmeel. Da ngeen war a xam ne ay xale ñoo leen di seetaan, te maturité Yàlla dénk ko ñëpp. Am na ci ñoo xamante ne lépp lu ñu dégg ci seen nopp yi rek, pour ñoom dañ ko war a essayer, te Yàlla daa bindee doomu aadama kumpa, lu ko jaaxal da koy gëstu ji. Boo yee yàbbi ci sujet bi, ñu ne la sama liggéey la. Fii nit jaay na fi astuce de femme ba tedd ci, te ku ko gis nawloo ko, xeebuwul, doyadiwul, woyadiwul, kenn newu ko accam. Waaye ñun li ñu war a utiliser suñu biir néegu sëy yi, ñun célibataire, bés bu ñu amee jëkkër wala ñi nga xamante ne actuellement marié lañu, ngeen jël ko ne ko benn benn ñaaral ci réseaux sociaux yi. Waa ana feem, ana secret? Loolu nekkatul secret de femme. Neel place publique de femme, mais nekkatul secret de femme, ndax góor ga nga koy defal moo la ko gën a xam, ndax yaak moom yéen a koy bokk seetaanandoo ci réseaux sociaux yi. Yooyu nag boo koy def, nit ñi naan la yaa fi ne, yaa fi ne, ku la ne yaa fi ne bëggu la, parce que alal nag bu la jalalee sa ngor, loo yàbbi di nga ko lekkaat, te as gor du ko def. Mar naan bu la taxee naan petite, bés bu robinet ubbee di nga rus lool. Ñun ñi ay xale sax rus nañu, mbaa jombalee nañ suñu bopp di wax loo xamante ni ni tegginuwul, nekkul loo xam ne ni da nga ko war a dégg. War ngeen a rus, yéen ñi nga xam ne mën ngeen ñu jur, ngeen di wax loo xamante ne nii ku dend ak ñun dañuy rus, mbaa la ñuy daw di jël ay écouteur, wala bu ñu gisee sa vidéo daw paas ko, parce que xam nañ ne lu bon nga fay def, xam nañ ne lu bon nga fay wax, xam nañ ne amoo vergogne. Àdduna nag du kër, ku ko def kër yaa ngi juum, te kenn ñaanul Yàlla génn àdduna ñu lay tegal say vidéo yu bon, say wax yu bon, say wax yu vulgaire, say wax yu salte. Ñun seeni doom lañu, waaye seeni nawle lañu. Bu ngeen rusul kenn, ngeen war ñoo rus. Bu ngeen ñu rusul sax, xanaa ngeen rus suñu borom, borom bët bu rëy bi tiim leen, di leen xool, di gis li ngeen di def, di gis li ngeen di wax. Waaye dañuy wax rek, Yàlla daa mën a muñ de. Lu waay neex defal, boo demee ci moom dina régler say compte pièce par pièce. Loolu nag laa amoon lu may wax. Wasalaam.